Gouvernement bi xëy nga ñoom bi ñëwee jàpp nañ ne dara nekku fi woon, ñu ne kees Sénégal daanaka amatul xaalis.
Non, amoon nañ 274 milliards.
Su ma nee amatuñ xaalis, maanaam li ñu waroon naa doxale par rapport ak li nga xamante ne nii moom la ñuy séentu. Xaalis gi bëreetul bokk. Est-ce que tey loolu dafay firndeel que ne ñoom rek dañoo compétence ba bi ñëwee rek ñuy layeloon noonu, ba tax na tey jii nii rapport bi xëy na bi mu ñëwee, comme ni nga ko waxee sànq, ñenn ñi ñoom magnifier ko, wax que ne rapport bi kat, bon, xëy na yàq-yàq yi nga xamante ni ñoom waxoon nañ ko, daanaka daf ko confirmer également aussi, comme FMI bi sànq nii lim jox mel ne dafa gën a confirmer waat loolu noonu. Ndax loolu ab lajj la wala?
Ndax xam nga bu ñu nee xat bu ñu ñëwee fekk ñu xaalis, fekk nañ fi 264, 278 milliards. Boobu Cour des comptes moo ko wax. Bu fekkee ne Cour des comptes, ñoom dañuy d'accord ne Cour des comptes dafa ne Macky Sall dafa leb 99,7 % du PIB, ñu gëm loolu ko, war nañ gëm ni Sénégal, Macky Sall bu muy dem bàyyi na fi disponibilité bancaire de 278 milliards. Ñoom ñu ne 164 milliards lañ, 160 milliards lañ bàyyi, soit un gap de 104 milliards. Donc 104 milliards fa la jaar boobu noonu, bu nga xamante ne IGF génnewu ko, fan la jaar? C'est-à-dire comme la wax FMI dafa ne Sénégal dafa yàgg topp ma Abdoulaye Wade nag, Macky Sall autant pour moi, pour la levée des subventions. Macky Sall ne loolu laa mujjee def, du ma je vais pas lever les subventions si sama population du ñu sonn, dëkk bi métti na, mais man état bi dinaa ko supporter, mais duma ko dindi. Ñii ñëw ñu ne ko nañ dindi, nañu dindi subvention yi. C'est-à-dire coow li yëpp, pays en ruine, moo tax ñëpp bay rëpp a dem. Tey xoolal Sénégal lépp, parce que bon, mu ngi commencé moins cher, mais xaalis mu amul. Korité am na ñu noonu ne noo xaalis pomme de terre ak soble yomb na. Oui, yomb na par rapport aux années précédentes. Loolu moom j'accepte. Nangu naa comme li ñu waxoon. Bu amee ay jéego nañ ko wax yomb na. Mais da nga dem marché mu vide. Conteneur bu mu seeroon, da ngay dem marché mu xat.
Mu xat.
Mu yomb, nga dem marché mu vide.
Maanaam askan wi poos yi ñoo joteetul.
Pouvoir d'achat dafa am solo. Mooy mu ngay fayeeku d'abord pour nga, il faut nga fayeeku pour nga mën a dem jënd.
Pour jënd.
Licenciement abusif yi nga xamante ne mu ngi am, il faut nga fayeeku, dugal dara sa poche, nga door dem jënd. Tant que fayeeku mënoo jënd. Donc pour dire que si côté boobu noonu, ñu ngi ci yoonu échoué lañ nekk. Ils sont pas en train de progresser, ils ont ñoom ñu si yoonu échoué lañ nekk ci côté boobu. Pour man côté moo tax ma ne la le président de la République buy def adresse à la nation, ou bien bu nekkee face à la presse, na wax ci ménage bi.
Ménage bi.
Na wax, bu ma nee ménage mooy terme économique la, na wax ci population bi. Mooy lu muy def pour génne na ci lu ñu nekk. Comment il va solliciter solutionner suñu concombre. Comment il va faire que état du Sénégal, oui, avec gaz bu ñu am nga xamante ne Sénégalais bu nekk dina sentir boppam que oui, actuellement, oui, maa ngi lekk, maa ngi naan. Man loolu laa bëgg, comme Macky Sall mu fa nekkoon, malgré des difficultés, mais Sénégal ñu ngi xam ñu ngi doon lekk, ñu ngi doon naan. Abdoulaye Wade pareil. Da Tabaski, événement bu xew, da ngay sentir ne oui, Korité am na, Tabaski am na. Mais Tabaski daaw gis nga marchand ambulant ñu doon xeex. Nga ñëw Korité bi ren, gis nga kenn, c'est-à-dire l'économie à terre. Te loolu dara yóbbee ñu ko lu dul y a de certaines bailleurs nga xam dañuy bailleurs dañuy waaj a dem.
Dañuy waaj dem.
Parce que lan, président ministre dafa ne un pays en ruine. Tey man bu ma nee kaa ñu kaay nga jàppale ma, mais dama nekk en faillite. Mais Est-ce que di nga sawar ñëw?
Do sawar.
C'est-à-dire si ay misaal yu ndaw nga ko jëlee pour nga mën a comprendre yeneen termes yi. Au même moment nga xamante président bi mu ngi, voilà, moom mu ngi jël avion présidentiel bi, président bi di jël avion présidentiel bi. Tey mënoon nañu rationalisation dépense bu ñu tudd, mënoon nañu jël avion commercial bi. Non, surtout moom premier ministre bi mën na jël avion commercial bi. Président bi peut-être mun naa dispositif bu muy àndal la, mais moom mun na jël avion commercial bi, voyager première classe bi. Bon, déjà ñoom dañu ko sell, donc mun na jël place ordinaire pour sakkanal, pour gën Pour ñu gën a sakkanal xaalisu état bi.
sakkanal. Am na solo bu baax a baax. Loolu noonu sax moo ñuy permettre ñu aborder licenciement abusif yi nga xamante ni xëy na am na si yenn barabu liggéeykaay. Gis nañ ko port autonome bu Dakar, AIBD, également CDC di Caisse de dépôt et de consignation. Est-ce que licenciement yooyu noonu da nga jàpp ne bokk na si liy yaxanal koppar gi nga xamante ni moom la gafaka gi war a doxe?
Loolu au contraire, xam nga boo ñëwee, c'est vrai, ah, benn côté am na fu nga xam te ñu ngi commencé, ñu ngi bëgg a respecter un peu la loi. Parce que le code du travail dafa ne nit ki bu amee CDD nga renouveler ko deux fois, soit da nga ko renouveler CDI wala nga bàyyi ko mu dem. Mais dañuy gisoon ni am na ay bërëb liggéeykaay na nga ne dañu doon renouveler CDD, CDI, CDD continuellement. Mais bu ñëwee ñoom ñun ñoom mënuñu jël CDI, ñu fay la say droit nga dem. Mais paradoxalement ñu ngi bàyyi di jël ñeneen.
Ci suuf.
Oui, paradoxalement, parce que man dégg naa ministre de la santé mu ne moom bu jotee dara day xool est-ce que Pastef nga bokk wala bokkoo Pastef. Donc c'est-à-dire loolu laa mënul comprendre lan la. Mais effectivement, licenciement abusif bi, nit ñi liggéeyatuñu, ku liggéeyatul après du am lu ngay jënd. Moo tax marché bi taxaw. Mooy le marché, mooy marché jëndukaay bi, moo tax xaalis circulé tul.
Xaalis bi doxatul.
Xaalis doxatul. Ñu daan jël taxi sax jëlatuñu taxi léegi, ñëpp si bus yi lañ di taay. Moom bus yi ñoo tataay ak bus yi ñoo ak car rapide yi ñoo neexle, parce que 100 francs ngay paas nga mën a yegg sa bërëb liggéeykaay wala nga dem bu jël nga dem liggéeykaay. Moom nga xam ne da ngay doon yàkkamti Macky Sall ñu indi la BRT, nga xam da ngay gaaw fluidité bi, TER bi, mais mënatoo ko jël parce que xaalis moo amul.
Xaalis moo amul.
Xaalis moo amul. Mais loolu ñëpp ñu ko yóbbee naat, c'est nguur gi la, parce que dañuy ñëw di licencier te dañuy xam ni fee nga far rek ku ñu bàyyi la nga dem. Parce que man, à tout étant en toute objectivité, dégguma fenn fu ñu licencier ku nga xamante ne un partisan de Pastef, dégguma ko. Dégguma ku ne man Pastef laa bokk, dañu ma licencier.
Mbaa amoo leen si yéen ay ñoo xamante ni si yéen lañ bokk?
Non, man non, ñun xam nañu contrat bu ñu amoon dañu ko arrêté, mooy contrat et emploi, contrat kii emploi état emploi, dañu ko arrêté. Te loolu ñu bàyyi nañ ci bëri ci à cause de loolu. État emploi nga xamante ne voilà, dañu ñëw arrêté ko. Te ñu amoon CE yëpp dañuy demoon, mooy convention état emploi, ñu ngi entre suñu structure bi, ñoom ñëpp a dem.
Kon kay victime ngeen si yëf yi.
Non, man duma ci victime.
Mais am na si ay.
Am na ci ay victime.
Justement, am na solo politique bi nga xam ne nag moom la gouvernement bi mene jël ay ndaw yóbbu leen Qatar, ñii ñu yóbbu leen Espagne pour ñu dem si bay foofu noonu, si jamono ji nga xamante ne ni ndaw yooyu noonu fii Sénégal ñu si bëree bëri amuñ xëy, dañuy xëy ba ngoon jot di ataaya di naan. Ñu yàgg koo jooy bu baax a baax nag, te jeunesse boobu noonu daanaka mën naa ne ñoom ñoo amoon espoir si ñoom buñ koy fal à 54 %. Est-ce que jàpp nga ne tey loolu noonu dige bi nga xamante ne respecté woon na ko par rapport ak jeunes yi la?
Loolu aveu d'échec la. Lan mooy aveu d'échec? Parce que munoo ne si jamono bu nga nekkoon opposition, nga ne tekkee fii c'est possible.
C'est possible, oui.
Nga ne jox leen ma réew mi, ñu liggéey ko. Si jamono boobu nga créé fi VAP, vacances agricoles patriotes. Nga créé, xam nga agriculture lañ dem, moo tax ma tuddee agriculture bi. Léegi yow nga jël réew mi, nga am tous les moyens de l'État léegi. Au lieu que nga gën a créé, nga ne léegi nekkatul VAP, nekkatul vacances. Léegi nga ne ko année annuelle. Kii mooy année d'agricole. Nga ne déedéet, léegi da ngay jël xaaj ndaw li plus de 500. Yóbbu leen. Pour man loolu aveu d'échec la. C'est ce qui montrait que ni ñoom ñu ngi ci ak ñu ngi dañuy xaw a dañuy limité ci lu ñu bëgg a def. Et là, man, j'ai même envie de poser la question au président de l'Assemblée nationale ak président bu ne jam il suffit juste le régime sortant ñu jël livre solution bi. Bu ñu ko ubbee rek dinañ solutionner Sénégal. Donc je me demande ana livre bopp. Parce que ñoom ñoo ko waxoon, c'est-à-dire aujourd'hui tey pour man jarul ñuy nekk, parce que am nañu ñoom am nañu opposant bu fort. Mooy VAR bi. Am nañu opposant bu fort, chaque jour mu génn te moom du sonn, moom ay 4 heures du matin, comme benn opposant lu mu wax rek box wala benn chroniqueur lu mu wax rek. VAR bi si boppam sax, est-ce que waa FIFA duñu sanctionné ci utilisation abusive de la VAR? Parce que tout moo fi nekk tout le temps mu ne li ngeen waxoon, li ngeen jëfee. Donc ñoom lu ñu waxoon ci Macky Sall, lu tële bu ñu doon wax ci Macky Sall yëpp, man gis naa ko si ñoom. Mais à la limite sax Macky Sall amoon na ci ay solution, mais ñoom ba léegi proposé ñu ay solution. Parce que lan ngay dégg? Arrestation, sàcc nañu, toppal diw, bàyyil diw. Xoolal seen communication, loolu la. Boo xoolee tey seen militants yi yëpp ci loolu la ñuy dégg: dappal diw dafa sàcc, ñii de ay sàcc lañu, ñii ay sàcc la. C'est-à-dire bu weesoo boo leen génnee ci débat diw sàcc la.
Amul leneen.
Du ñu am lu ñu lay tontu.
Loxoy Sénégalais.
Mais nag boo nee ne côté sàcc bi, yow doo am temps de parole. Ñoom ñooy ba mu jeex 90 minutes plus changé, mën nañu ko wax diw sàcc la, sàcc la, te nañ la ko démontrer nag ci ay chiffres. Te li nga xamante ne dañu ko teg fenn. Ñu gis benn iboon bu rafet rek nga naan ko diw diw moo ko moom.